Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
توحيد الأحد قلبي رب المنتقى ولم يكلني أحد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang di leen nuyu bu baax te di leen ziyaara, di ñaanal kilifa gi di kilifa ak jataay bi di Serigne Abdou Samad Mbacke moom Cheikh Souhaïbou, sunu boroom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér ba mu mottali yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul. Xam ngeen ne mbokk yi, ni sëriñ bi sàkkoo tey ci talaata ji nu waxtaane jagley sëriñ bi, tax sunu waxtaan wi nga xam ne mooy mag ñi àndoon ak sëriñ bi ñu dugal ko ci biir thème boobu, ndax ñoom itam ci jagley sëriñ bi lañu bokk, doon góor yàlla yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa woowee na leen ay tur yu bari yu wuute ngir seenu njàmbaar ak seen pas-pas ak seen passeef. Ñu di leen tànn talaata ba jot di leen waxtaanee, yu ay jàmbaar yoo xam ne seeni jaloore ak seeni jëf ràññeeku na lool, waaye seeni tur itam bindu na ca xëti taarix ya. Ñu fas yéene tànn jenn jàmbaar ci jàmbaar jooju, fas ko yéene waxtaane tey, muy Sëriñ Maxtaar Mbay Keere. Sëriñ Maxtaar Mbay Keere, Sëriñ Tuuba daa ko woowee Maxtaar Dugub. Sëriñ Maxtaar Mbay Keere boroom Safinatul Amaan. Yooyu tur yépp ak yooyu facette ci diggam ak sëriñ bi la soqi ko, incha allahu taala dinañ ko leeral ci biir waxtaan wi. Mooy kan? Mooy Sëriñ Maxtaar Mbay Keere ni ko ñëpp xamee, di doomi Sëriñ Ibrahima Mbay ak soxna su baax sunuy wax soxna Xujja Jóob. Ñu feeñ jamono ci atum 1867 ci dëkk ba ñuy wax Jetti, nekk ci Kajoor. Bi mu tollee ci juróom-ñaari atam, tombeeg 1874 di Daaras, baayam Sëriñ Ibrahima Mbay moo ko dalal jàng. Mu tàmbali njàngum alxuraanam ci daaraay baayam Sëriñ Ibrahima Mbay, waaye dafa def ku bari parcours, ku bari ay jaar-jaar ci wàllu jàng moom Sëriñ Maxtaar Mbay Keere. Ginnaaw waajuram, magam yu neex Sëriñ Cëll Mbay jàngal na ko. Ginnaaw ba itam jàng na jokkantin ci Sëriñ Jokkaan. Gannaaw ba it jàng na Kayre Lambaay ci Sëriñ Kayre. Mu topp alluwaam ba dem Pire ci Sëriñ Ahmad Tafsir Cissé bu Pire, waaye itam jaar ca borom xam-xam bu mag bi nga xam ne mooy Maam As Kamara bu Ndar. Maam As Kamara, Sëriñ Maxtaar nekk na fa ab diir, ràññee ko lool ci am njàng ak xam-xam, waaye ak sàmmo ak ragal yàlla. Ba mu fa nekkee ab diir, moom Sëriñ Maxtaar Mbay Keere yitteem nekk ci Ana nu muy génne réew mi, dem laxas, dem gànnaar, dolli alluwaam, yokk ab xam-xamam. Waaye bi mu tàggu jëmm jooju nga xam ne moo di sëriñ Maam As Kamara, Maam As Kamara da koo gàntal, ndax boobu jàmbaar gi nekkoon sëñ Maxtaar taxoon na ba bëggul woon mu sori ko. Maam As daal di koy xamal ne ko boo toogee fii mën nga fay am li nga bëgg lépp. Daal di jël mbooloo muy jàng alxuraan ak mbooloo muy jàng xam-xam, féetale leen sëriñ Maxtaar Mbay Kéré mu di leen jàngal. Waaye taxul sëñ Maxtaar yàgg ci xaala boobu, ndax boobu ab xolam xas na baj baji, am xelam yépp ak yitteem joy jëm ci utlubul ilma walaw bi siin. Toog na ngir jëfe ndigalal sëriñam ak kilifaam, waaye xel mi ak xol bi génn na frontière yi. Mu ko defee ab diir la daal di diisoowaat ak maam As Kamara ne ko man daal li sama bëgg-bëgg tey, sama yitte tey, sama yéene muy nga ñaanal ma rek te bàyyi ma ma dem gànnaar yokk xam-xam bi. Bu ko maam As xoolee ba xam ne dogu na ci, mu ne ko bismillah, bon mën ngaa dem. Daal di koy ñaanal. Sëriñ Maxtaar daal di laxas tàggatoog sëriñam bu baax boobee, daal di waaj yoonu gànnaar ngir dem dolli xam-xamam ca ardul bayadin, muy ardu saalixiin. Waaye bi mu tàggatoog maam As Kamara moom sëriñ Maxtaar Mbay Kéré ba dem ba taxaw ca dex ga da xaar lu ko yóbbu, fa mu taxaw ca dex ga da xaar lu ko jàllale, foofee lu mel ni ngelaw di dugg ci ay noppam, ànd ak kàddu di ko woo naan ko Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay, doxal wuy ji Ahmadou Bamba. Waaye nag haatif la, muy kàddu goo xam ne mi ngi dégg kàddu gi mu ànd ak ngelaw li di bàyyi ko ci xibla yi di tabbi ci noppi sëriñ Maxtaar Mbay Kéré yi ba jëmmi sëriñ Maxtaar jëpp di ko yëkk. Waaye tegut bët li koy woo, waaye loola woy di ko woo Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay, doxal wuy ji Ahmadou Bamba. Bi ko loolu sonalee, sëñ Maxtaar daal di dellusiwaat ci maam As Kamara, ndax maam As ku ne xam na ne doon toon sëriñub dex, sëriñub géej la woon. La mu xamoon ëpp na téere yi. Sëriñ Tuuba ak borom Darul Mooti sax mas nan faa dem. Bis bu nu ñëwee ci waxtaane borom Darul Mooti dinañ leeral yoon woowa incha allah la ca sëriñ Moussa Ka bind. Bi sëñ Maxtaar ñëwee wax ko maam As Kamara, maam As na ko ah kon de Muudu Mbàkke lay woo, man ngaa dem gaaw nga dal di koy wuy ji. Sëñ Maxtaar waaj ba jekk nag dellusiwaat ab dëkkam, dal di tàggatoo ak ay bokkam. Boobu sëriñ Cëll Mbay magam moo fa nekk. Sëñ Maxtaar tàggu ko ne ko dama bëggoon a dem Mbàkke Kajoor seeti Muudu Mbàkke mi may dégg. Sëriñ Cëll Mbay ne ko man de damaa jàppoon ne boo jàngee ba ñëw da ngay mën a atte jamono, waaye du too topp ci ginnaaw kenn, ndax man mii di sa makkat gis bi gàtt na lool, waaye mol yay bajantu ca gànnaar maa ngi leen di seen fi ma toog, te yaa ma seen fopp, kon nooy toppee ci ginnaaw nit. Sëñ Maxtaar ne ko loolu lépp dëgg la, waaye bàyyil ma dem seeti Cheikh Ahmadou Bamba.
الله رب العالمين صلى على النبي الأمين.
Xam ngeen ne bokk yi,
بالملأ المكمل
sëriñ Maxtaar Mbay Kéré bi mu waajee nag ngir fekk Cheikh Ahmadou Bamba ba tàggu magam jooju nga xam ne mooy sëriñ Cëll Mbay, ba ñu waxante kàddu yooyu, sëriñ Maxtaar amuk dogu ci fekki Cheikhul Xadim ca barab bu tedd boobu mu nekk muy Mbàkke Kajoor, dal di ànd ak ñaari taalibe muy sëriñ Yuusufa Mbaw ak sëriñ Ale Mabo Kase, ñoo ko doon santu. Mu fekk sëriñ Tuubaa Mbàkke Kajoor.
Wax nañ ne Sëriñ Maxtaar Mbay Keere bi mu waajee bay waaj a dem, am na yaari leer yu nekkoon ca marché ba, mel ni ay biddiw. Waaye bi sëñ Maxtaar waajee war a jëm ci Sëriñ Tuuba, ñaar ya daa fay wala benn ba fay. Mel ni bu ngëmam dëgguutoon dëgg, day daal di gaafal yoon wa, waaye mu gën a amuk dogu ci fekk Sëriñ Tuuba. Bi mu demee ba àgg Mbàkke Kajoor, wax nañ ne ba jàkkaarloog sëriñ bi, ñenn ñi ne ba jaayanteeg moom, benn boobee fayoon dafa dal di tàkkaat. Waaye Sëriñ Maxtaar bi mu agsee Mbàkke Kajoor fekk fa Cheikhul Xadim, dal di jébbalu ci Sëriñ Tuuba, jaayanteeg moom. Sëriñ Tuuba jox ko ab sartu na ko doxal daggale ma sayu sileen. Wax nañ ne Sëriñ Maxtaar Mbay Keere bi mu ne wëriñ woon ginnaaw ku baax ki, Sëriñ Tuuba da ko joxor bi ne leen jëmm jee di dem de ku dul Ahmadu sañatoo ko liggéeyloo. Mu am ci kër Sëriñ Tuuba ga ab diir lu tollu 15 fan la fa def. Sëriñ bi woo ko, gërëm ko, ñaanal ko, ne ko mën ngaa delluwaat ca bokk ya. Waaye Sëriñ Tuuba daal di koy jox Safinatul Amaan bu julli ak bu ñaan. Bu ñaan bi bis la koy def ba bis bi delsi, ayu bis bi yépp lay doon, maanaam semaine bi. Bu dee bu julli bi itam 134 rakka lay doon, moom itam semaine bi yépp lay àndal. Safinatul Amaan yooyu wax nañ ne sëriñ bi yàgg na ko bind teg ko fa, am na ñu ma ko jotoon a jox sax, waaye mel ni duñu ko mën a wéyal. Sëriñ bi xam ne daa doonu seenub cër, mu jox ko Sëriñ Maxtaar Mbay Keere. Sëriñ Maxtaar Mbay it aman na tawféex ju toll nii Safinatul Amaan yooyu bi ko Sëriñ Tuubaa joxee, mosu cee jël, mosu cee faat benn bis wala wenn waxtu wu mu ko war a jëfandikoo te jëfandikoo ko. Sëriñ bi daal di koy ñaanal na ko mën ngaa dellu ca bokk ya, mu waaj delluwaat cëll mbay ga nga xam ne fa la jóge woon. Ba muy dellu ci ab dëkkam, mbooloo mu baree bari ñoo ko topp jaayanteeg moom. Te bi muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Yuusufa Mbaw ak Sëriñ Alima ba kese la àndaloon. Bi mu demee nag tàmbali di def dundiinu murit, gor ab àll, sanc ay daara, taxawal jàkka, di jàng tey jàngale, di yar ak njabootam ci diine ak laab ak mbañum rus, ak di leen sore lépp loo xam ne day manquel mu kàllaf. Ba mu nekkee ci loolu boole ceeg ay haddiyam di fekk Serigne Touba fu mu mën di nekk. Yii saa itam jëmmam mooy ànd ak haddiya ji. Mu ànd ak Serigne Touba ca ànd bu njëkk buy jafe ba nga xam ne ànd ak Serigne Touba mette woon na lool ci jooju jamono. Jamono jooju la Serigne Makhtar Mbaye Kéré àndoon ak Serigne Touba. Mu doonoon jàmbaar ju mën a bay joo xam ne lu bari la daa bay ci dugub ak nangoo bay ak mën a bay gu mënoon a bay, moo tax Serigne Touba tudde woon ko Maxtar dugub ngir ni mu doone woon jàmbaar ci mbayum dugub. Mu doon koo xam ne bi Serigne Touba di dem ci géej gi da ko booleeg borom Darou Mooti, daal di koy wax nag ne ko sama njaboot ga fa cerno seen dundub dugub na nga ko warlu, waaye sama njaboot ga fa daam Abdourahman Lo seen dundub dugub na nga ko warlu. Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré ànd ak njabootam ak ay taalubeem, doon njàmbaare baykat yoo xam ne bu bayee ba noppi day xaaj mbay mi ñaari xaaj. Benn xaaj bi mu yët ko borom Darou Mooti, beneen xaaj bi mu dem yët ko Sëriñ Daam Abdourahman Lo, nga xam ne bu ànd ak mbooloo mi bu demee ñooy rabb sàq ya.
Dal di wut perkaal def ko ci biir sàq ya, defar ko ba mu fat, dal di jël dugub ji sotti ko ca ba mu baax, ubaat sa sàq ya ba mu jekk, dal di ñëw ci sëriñ Daam Abdourahman Lo mu ñaanal leen. Yii yëpp nag bi mu koy def teewut mi ngi ko boole ak Safinatul Amaan bi ko Sëriñ Tuubaa jox, nga xam ne daa boole woon di jaamu Yàlla ak di liggéey. Doonoon jëmm joo xam ne nag ku ragal Yàlla la woon lool te bàyyi woon xel boroomam, waaye nag amoon cër bu rëy ci Sëriñ Tuubaa. Taxawaay boobu itam la taxawoon ci wetu borom Daarul Muxti. Bi Sëriñ Tuubaa nekkee ci géej gi, muy ànd ak borom Daarul Muxti, def ko ab sëriñ, da ko xoole sëriñ bi. Moo tax bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi ba woolu ko ba mu ñëw, borom Daarul Muxti seere na ak njàmbaaram ak pas-pasam ak pastéefam ci kanam Sëriñ Tuubaa, moom Sëriñ Maxtaar Mbay Keere. Waaye mu amoon alaaqa nag, muy relation bu rafet ak magi murit yi. Am na bis muy tukki boore Bawal, ànd ak taalibe bu ñuy wax Layloo war mbaam. Ba nu jaaree boore kaw Sarafaal, sëñ Maxtaar ne Layloo mi mu àndal nañu teggi, ndax Cheikh Ibra Fall bu nu gisee dañuy téye, ndax taqantaan la. Nekkate Cheikh Ibra Fall seen na leen, waaye Cheikh Ibra Fall dafa daal di yónnee ay ndaw ne leen: "Daw leen dabali ma sëñ Maxtaar male." Ndaw yi ñëw ne ko Cheikh Ibra Fall moo lay woo. Sëñ Maxtaar jàdd ñëw ci Cheikh Ibra. Bi mu ñëwee ba ak si Cheikh Ibra ne ko: "Dama bëggoon nga yendoog man." Sëñ Maxtaar daan na gees sëñ Layloo ne ko: "Lu ma la waxoon? Ne woon naa la Cheikh Ibra Fall takkantaan la, ku fa jaar dana la téye." Daan na ko: "Waaye nañu yendu." Waxtoo añ bi mu jotee, Cheikh Ibra Fall yónnee ko këllub laax ak këllub soow, fekk sëñ Maxtaar Mbay Keere daa wooroon koorug ngàtt nga. Bi ndaw li tegee këll bi, sëñ Maxtaar ne ko: "Yenn waatal, boo delloo ne Cheikh Ibra Fall dama woor." Ndaw li yenu këll bi ñëw ci Cheikh Ibra ne ko: "Sëñ Maxtaar Mbay Keere de jox naa ko laax bi, waaye nee na ma delloo ko ndax daa woor." Cheikh Ibra Fall ne ndaw li: "Yenn waatal këllub laax bi, boo demee nga joxaatal ma ko Maxtaar Mbay Keere, nee ko Ibra Fall nee na këllub laaxam boobu ak këllub soowam boobu muy añam boobu de moo ëpp doole sa koor googu fop." Waaye ndaw li bi mu ñëwee wax ko sëñ Maxtaar Mbay Keere, ngir mag ñi nañ war maalante woon, sëñ Maxtaar tugg ci baat, daa gëstu ne sëñ Layloo nan añ te buñ delloo fay koor gi. Nga xam ne relation bu rafet boobu la amoon ak Cheikh Ibrahima Fall, am ko ak magi murid yépp, moom sëriñ Maxtaar Mbay Keere. Waaye sëriñ Maxtaar Mbay Keere doonoon ko amoon ab cër lool ci Sëriñ Touba. Bokk na ci yooyu Koriteeg 1913, muy bi sëriñ bi ñëwee Njaareem ba ca déwén sa di alsasin. Korite googu Sëriñ Touba jullee Njaareem, seex yu bari dañoo ñëw julli si Njaareem ngir namm gu ñu namoon Sëriñ Touba. Seex soosu ñëwoon jullee si Njaareem nag, ca la sëriñ Maxtaar Mbay Keere bokkoon. Waaye julli gi bi mu jotee, mag ñi ne tirim ak seen teggin ya ak seen yar ba, seen worma ja, ñoom ñëpp di xaar Cheikhul Khadim. Bi Sëriñ Touba génnee, mbooloo mi ne tirim. Sëriñ Touba dox ba àgg ci sàppe yi, daal dina: "Ana Maxtaar Mbay?" Sëñ Maxtaar Mbay yëkkati ab loxoom ne ko: "Maa ngi nii." Sëñ Touba ne ko: "Doxal jiite julli gi." Korite 1913 googu ci Njaareem, keroog sëriñ Maxtaar Mbay Keere moo ko jiite. Te li ci gën a yéeme nag mooy julli googu sëñ Touba daa sàppe ci ginnaaw sëñ Maxtaar Mbay Keere julli. Bi mu jullee ba noppi, sëñ Touba jox ko ndigal ne ko: "Mën ngaa jàng xutba bi." Sëñ Maxtaar Mbay Keere jàng xutba bi. Bi mu jàngee xutba bi ba noppi, sëriñ Touba dellu ci biir.
Daal di wóoru sëriñ Malick Ndiaye Lantinoor, sëñ Malick Ndiaye Lantinoor ñëw. Sëñ Tuubaa ne ko waxal mbooloo mi ne leen bés ni ki tey, bisub tey jii, bisub tey jii képp ku gis Maxtaar Mbay Keere da nga texe. Sëñ Malick Ndiaye Lantinoor génn yéene ne ku baax ki nee ki niy dimbali feek fee nee borom teyug ëllëg nee bisub tey jii képp ku gis Maxtaar Mbay Keere da nga texe. Mag ñi di nërëm nërëmi, kenn ku ne bëgg a gis sëriñ Maxtaar Mbay Keere. Wax nañ ne keroog dañoo wut lu mel ni tóoj lu yëkkatiku teg sëriñ Maxtaar Mbay Keere ca kaw ngir mbooloo mi mën koo gis. Sëriñ Masamba Mbakke moo jëkk a yëkkati keroog dara mbubb bu ñu daamina boole ci junney dërëmi ngordu ne maa ko màggale ndigalal sëriñ Tuubaa li. Mag ñi di indi addee ji, waaye addee ju ñu indi lal mbàjj diggante bu gàtt mu fees dell ñu takk teg fee lalaat meneen mbàjj. Waaye mag ñi ni ñu sàmm woon ca way ci ak ragal Yàlla te bàyyi xel Serigne Touba ba mu nekkee ci loolee ba ndigal li nga xam ne moom la ko Serigne Touba joxoon muy Safinatul Amaan, waxtu yi mu ko war a jullee ji bi mu jotee dafa woo ku neex Serigne Makumba Diouf Njeebi wala Serigne Makumba Kebe Diouf Njeebi, ne ko kaay gon loolu ma fii ma dem jooxe ji julleeg Safinatul Amaan gi ma sama sang ba joxoon, ndax ba ma ko joxeeg léegi mat na 30 at te mosuma cee jënal wenn waxtu. Dal di dem jooxe ji julli googu. Julleeg korite googu bi mu jàllee, xam nga ne gàmmu gi ci toppit Cheikh si dañoo ñëwaat defe si ko comme ni ñu ko defe woon ci korite gi. Gàmm get bi ñu gàmmoo ba bët set, Serigne Touba dafa wax Serigne Malick Ndiaye Lantinoor na ko waxal Maxtaar Mbay ak ñi mu àndal nañu dem ci keesu ñeenteel ba nekk ma fa. Boobu sëñ Maxtaar Mbay Kere bokkoon na ci ñim àndaloon sëñ Moustapha Mbay, sëñ Mouhamadou Ami Mbay, sëriñ Makumba Diouf Njaabi, sëriñ Mor Dior. Biñ demee ci kees gi nekk fa sëñ bi diggante bu gàtt, sëñ Touba ñëw, sëñ Maxtaar siyaaree ko 2000 dërëmi ngurdu ak 200 ci ay saako la ko defoon. Saako bu ci nekk mu def ci junneem ngurdu ak téeméeri ngurdu. Sëriñ Touba itam jox ko ay dërëmi ngurdu na ko barkeeloo ko. Waaye ci jataay ba Sëriñ Touba daa ngëpp ak ñaari loxoom suuf ba mu fees, jox ko sëñ Maxtaar ne ko téyel, sëñ Maxtaar téye. Sëñ Touba dellu ngëbaat ak yaari loxoom suuf jox sëñ Maxtaar ne ko téyel, sëñ Maxtaar téye. Sëñ Touba dellu ngëbaat ak yaari loxoom suuf jox sëñ Maxtaar ne ko téyel, sëñ Maxtaar téye ba muy ñetti yoon. Sëñ Touba ne ko Maxtaar Mbay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yow mal xiyaamati de lu sa mbooloo bari bari sa àjjana dana des lu toll ni feppi suuf yi. Xam ne loolu la ko Sëriñ Touba wax keroog ci jataay boobu. Mu doonoon ku bëgg sëñ Touba koo xam ne lu mas a gis rek ñu di ko naw wala ñu di ko soow, moom sëñ Maxtaar Mbay Kéré Sëriñ Touba la koy yéene. Am na boo xam ne waa këram dañoo gis nag wu rëy te rafet du ko soow, bi ñu koy soow ba mu dégg ko dafa yónnee ci borom nag wi laajte nag wi lu mën a jar, ñu xayma ko wax ko ko, mu jënd ko ne nan ma ko yëtal sëriñ bi addiya, ndax lu nuy soow moom sëñ Tuubaa rek ko jagoo. Mas nañoo toog ba yàgg itam bokk yeeg taalibe yi ne ko gis nañ kilifa yu bare am nañu woto te yow amoo oto, dañoo bëgg nga am oto. Daal di bay ba noppi dajale mbay ma ak seeni addiya ne ko dañoo bëgg nag nga dem wuti oto. Sëñ Maxtaar ne leen bismillah, am ñum àndal. Bu ñu génnee di wuti oto mu ne leen nañ leen jaar njaareem ziyaara sëriñ bi. Bi ñu jaaree ci sëriñ bi, sëriñ Maxtaar Mbay Kéré xaalis ba mu waroon a jënd oto mu jox ko sëñ Tuubaa hadiya. Bi mu génnee ne ñi mu àndaloon jox naa ko sëriñ bi hadiya, nañ leen dellu ca bokk ya. Bi ñu ñëw siwaat ci dëkk bi, mbooloo mi teeru leen ne leen ana oto bi, am dañ leen a jox këyit. Sëñ Maxtaar ne leen wóor ne man Maxtaar Mbay dey du ma war mukk bàyyi leen ngeen di tànku. Defal naa leen ko oto bu dul yàqu du réer ba àjjana, joxal naa leen ko sëñ Touba. Doonoon ko ragal Yàlla koo xam ne ci Ndar mas nay dugg ci néeg Wala muy génn cim néeg daje kuy dugg. Wax nañ ne néeg ba daa amoon ñaari bunti sarala, am soxna soo xam ne mbaggam daal réysoo ak mbaggum sëñ Maxtaar Mbay Kéré. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré xamul ne kii jigéen la, waaye ba mu demee ba xam ne jigéen la, daa dem ca matt ma, matt ma nga xam ne mooy tàkk, mu jël ci gilit guy tàkk teg ko ca mbagg mi di ko lakk, ne ko yow fii laa lay isaab bala ñuy dem yowmal xiyaamati, Yàlla di la lakk. Jaan mas na ko matt ci Ndar, jigéen rek a mën a lugg jaan ji, waaye dana jigéen du laal sama yaram. Nga xam ne dañoo jël ay mbàjj yu kawe tegale ko ba mu kawe, soxna sa mocc ca kaw mbàjj ya, waaye ragal Yàlla gi mu ragaloon Yàlla tax na ba dane jigéen du laal sama yaram. Ak ragal Yàlla àggoon na ci amoon na léget bu rëy bu nekkan ci suufu ndëggoom, nga xam ne laata muy wér góom bu metti la woon. Am bis am ku ko laaj ci njabootam, am nañu wax de sëriñ Mouhamadou Ami Mbay la, na ko waa lu la def lii? Mu ne ko dama mës a dëgg ci barab buñ doon mooyee Yàlla. Nga xam ne ku ragal Yàlla la woon moom sëriñ Maxtaar Mbay Kéré. Ab lal sax amu ko woon ngir bàyyi xel boroomam. Ay bant la wutoon yoo xam ne law bay nuy wax yat ma saw ak mam ma saw ak wuriiru saw ñoo ko yattoon, muy teg ca kaw deram ba ca la doon fanaan. Sëriñ Tuubaa it moo ko jox ndigal mu sanc Kéré Mbay ci atum 1913, moog sëñ Babacar Ndiaye Cargaan. Sëñ Babacar Ndiaye Cargaan sanc Mayel. Sëriñ Tuubaa da leen a woo ba nu ñëw, mooy leen damaa bëggoon ngeen dem ci sama penku dëkk ba, sancal ma fa dëkk, sancal ma fa dëkk yoo xam ne da ngeen dox sama digganteeg daay ya, dox sama digganteeg daay ga, te bu sama jumaa ja taxawee ngeen mën a ñëw di julli si ak di jàpp si ca liggéey ba. Doxal ma sama digganteeg daay ga ak sawara wa, ma dox seen digganteeg sawara yowmal xiyaamati. Sëñ Maxtaar Mbay keroog bi mu jógee foofu dane ak a neexoon fa ma jëm gaynde reere ma fa ci ndigalal Sëriñ Tuubaa, nga xam ne jaaraatut ci ab dëkkam ba mu jóge woon, waaye dana coow jëm ca sanc ba ne fee ma jëm daal, fa ma jóge lu amul ruux lu ne na ma fekk ci ndigalal Sëriñ Tuubaa li, lu fa amut ak ruux lu nekk nag jox naa ko hadiya Sëriñ Tuubaa. Kon mbokk yi, kooku mooy Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré. Mi ngi wàcc ab liggéey nag 1934, 29 fan ci weeru rajab, ñu denc ko ci armeelu Tuubaa yi. Nuy ñaan sun borom fayal nu ko te gërëmal nu ko. Talaata bii di ñëw dinañ indiwaat meneen mag muy seen émission bi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba wala Zina Maawo, ngeen ko doon ànd ak seen mbokkum taalibe Sëriñ Mbay Mbàkke Ñang. Di nuyuwaat bu baax tey ziyaara tey ñaanal kilifa gu baax gu tedd gii nekk ci jataay bi, nekk ci sunu biir, muy Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Cheikh Chouaïbou moom Cheikhul Khadim. Sunu borom yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér, ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal maa moom Xaadimu Rasul mu def ko ne mu ko bëggee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.